La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah.
Tamam. Jaba, katif, sudur, amam, mizan, tarf, amam, mizan, tarf, amam, mizan, tarf. Isnain, salas, assalam.
Assalamu alaikum, salamun alaikum, salamun alaikum, salamun salam. Lillahil hamdu.
Yéen yéenay ñan?
Ñun ñooy waa daara Seydina Ousmane Boun Affan fii ci Kër Mbaye Fall, di jàng Alquran Karim, tegu ci diine Islam.
Macha.
Ñu ngi ànd ak yéen ci bismillah, ñu ngi leen sargal, ñu ngi leen sargal, ñu ngi ànd ak yéen ci bismillah. Bég nañu lool ci seen teewaay, bég nañu lool
seen teewaay.
Ñu ngi ànd ak yéen ci bismillah, bég nañu lool
seen teewaay.
Bég nañu lool
seen teewaay.
Ñu ngi ànd ak yéen ci bismillah. Kaddu gu Yàlla
moo lay yëkkati.
Kaddu gu Yàlla
moo lay yëkkati.
Ànd ak dégloo bismillah. Kaddu gu Yàlla
moo lay yëkkati.
Kaddu gu Yàlla
moo lay yëkkati.
Ànd ak dégloo bismillah. Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, alayhi salamullah.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am yar.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am yar.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul du am xam-xam. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, amiin ya rabbi.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, amiin ya rabbi.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, amiin ya rabbi.
Amam, mizan, tarf, i'tidal, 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 i'tidal.
Aduna jàppe ko ab saxukaay, aduna dafay jeex, ku weddi laajal téere bi ñuy woowe Alxuraan.
Bàyyi leen di jël aduna jàppee ko ab saxukaay, aduna dafay jeex, ku weddi laajal téere bi ñuy woowe Alxuraan.
Bàyyi leen di jël àdduna jàppe ko ab saxukaay, àdduna dafay jeex, ku weddi laajal téere bi ñuy woowe Alxuraan.
Bul topp sa ndaw ge, bul topp sa taar be, lool yëpp dafay jeex. Xanaa jànguloo Qur'an, xanaa jànguloo Qur'an.
Bàyyi leen di jël àdduna, jàppee ko ab saxukaay. Àdduna dafay jeex, ku weddi laajal téere bi ñuy woowe Alquraan.
Topp sa ndaw ge, bul topp sa taar be, lool yëpp dafay jeex. Xanaa jànguloo Qur'an, xanaa jànguloo Qur'an.
Bàyyi leen di jël àdduna, jàppee ko ab saxukaay. Àdduna dafay jeex, ku weddi laajal téere bi ñuy woowe Alquraan.
Sama. Jaw. Katif. Sudur. Amam. Mizan. Tarf. Mizan. Tarf. I'tidal. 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 واحد، اثنين، ثلاثة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، عليه سلام الله. Yéen waajur yi,
jërë ngeen jëfati, dëgg-dëgg yéen ay jàmbaar ngeen. Yéen waajur yi, jërë ngeen jëfati, dëgg-dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yéen waajur yi, jërë ngeen jëfati, dëgg-dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul dafay rëccu.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen waajur yi, jàngal leen ñu, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul du am xam-xam.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul du am yar.
Yéen xale yi, dem leen jàngi, xale su jàngul du am yar.
Ak sellal mu ngi suñu daara, yërmande suñu biir mu ngi suñu daara.
Set ak sellal mu ngi suñu daara, yërmande suñu biir mu ngi suñu daara.
Set ak sellal mu ngi suñu daara, yërmande suñu biir mu ngi suñu daara.
Set ak sellal mu ngi suñu daara, yërmande suñu biir mu ngi suñu daara.
Jikko yu rafet mu ngi
Dëgg moom kay jàmbaar la.
Yaa Seyda jàmbaar la, dëgg dëgg moom kat jàmbaar la.
Yaa Seyda moom jàmbaar la, dëgg dëgg moom kay jàmbaar la.
Oustaz Ñang ñu ngi koy ñaanal barke Alquran yal na ko dal.
Oustaz Ñang waxal amin koy ñaanal amin.
Oustaz Fay ñu ngi koy ñaanal barke Alquran yal na ko dal.
Oustaz Fay moom ñu ngi koy ñaanal barke Alquran moom yal na ko dal.
Yaa Seyda ñu ngi koy ñaanal barke Alquran yal na ko dal. Yow sama yaay dëgg dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yow sama papa, yow sama yaay, dëgg dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yow sama papa, yow sama yaay, dëgg dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yow sama papa, sama yaay, dëgg dëgg yéen ay jàmbaar ngeen.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, amiin yaa Rabbi.
Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla sàmm, amiin yaa Rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Je demande la protection d'Allah contre Shaitan, le diable banni.
Maa ngi musul seytaane mu bon mi mi nga xam ne Yàlla dakaa dàq si yërmande.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux.
Si turu Yàlla laay commencé samay jëf ak samay wax. Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal képp ku ko neex ci àdduna te mooy yërëm képp ku ko neex bisub àllaaxira.
الحمد لله رب العالمين.
Toute louange et tout remerciement sont dus à Allah, Seigneur de Alamin, homme, djinn et tout ce qui existe autre qu'Allah.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi nekk ci kaw suuf.
الرحمن الرحيم.
Le tout miséricordieux, le très miséricordieux.
Yàlla mi nga xam ne mooy xéewalal képp ku ko neex ci àdduna te mooy yërëm képp ku ko neex bisub àllaaxira.
مالك يوم الدين.
L'unique maître et seul juge souverain du jour de la rétribution, le jour de la résurrection.
Yàlla mi nga xam ne moom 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 bisub pénc.
إياك نعبد وإياك نستعين.
C'est toi seul que nous adorons et c'est toi seul que nous cherchons d'aide.
Yàlla, yow kenn kese lañuy jaamu, buñ jaamu keneen ku dul yow, te si yow kese lañuy dimbali ko.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
La voie de ce que tu as comblé de tes grâces, non pas la voie de ceux qui ont encouru ta colère, tels les juifs, ni des égarés, tels les chrétiens.
Sa yoon bi nga xam ne xéwalee nga ko jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoom dang leen a jéppi, mooy yahudi ak nasaraan yi, ak ñi nga xam ne ñoom dang leen a sànk, mooy yahudi ak nasaraan yi.
Amen.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Maa ngi tudd Mor Sow, dëkk Kër Mbaye Fall, di parent d'élève ci daara ji. Man sama teewaay, waaw, sama teewaay en tant que parent d'élève, dama fi ñëw comme sama doom day tari ba pare. Oustaz sama doomu ndey la, li ñu bokk dafa bëri, bokk nañ benn daara bu ñu jàngee. Li ma fi gën a teewal nag mooy parents d'élèves yi nga xam ne dama ko séq ak ñoom ci daara ji, ñu jiital ma def ma seen président, moo gën a tax sama présentation mu gën a teew. Ah, macha Allah, sant Yàlla rek, parce que ñun bi ñuy jàng amuñu woon lii, bi ñuy jàng amuñu woon lii, te xale yi Yàlla mi ngi leen di dimbale, li ñuy jàng ñu ngi koy mokkal. Te ku yóbbu sa doom pour mu jàng alxuraan, li am importance mooy li muy jàng mu mokkal ko. Te ñun ñuy seetaan yëpp xam nañ ne xale yi li ñuy jàng mokkal nañ ko. Kon donc oustaz sonn na ci njàng mi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko. Man pour man dama part 100% am naa ko, mais nag mënoon na ñëpp am nañ ko, ndax kenn ku nekk xamoo lu nekk ci xolam. Mais man sama bosu bopp man am naa ci 100%, te xam naa ne kii ma taxawal itam am na ci 100%. Loolu daal laa la mën a wax.
Man maa ngi tudd Soxna Fatim Sey, di parent d'élève. Sama doom daf fi jàngee ak samay frère tamit indi fi seen doom. Wax dëgg Yàlla, yombul nga gis ku la doy nga jox ko sa doom, te doom dafa jege si xolu ndey. Mais gis nañ ñu doy si daara ji, moo tax ñu jël suñu doom ba ku ñu xam sax xam ne suñu doom fii lay jàngee, dañ lay convaincre pour nga indi sa doom mu jàngee si daara Ousmane Boun Affan. Donc am nañ fi satisfaction totale lañ fi am, réussite, suñu xol sedd na. Ñëpp ñi ñëw ak ñi ñëwul, am na ñoo xamante ni seeni doom ñu ngi fi, seen yaay ñu ngi nekk ba Rosso Sénégal, xam ne sori na, mais ñun ñoo leen fi teewal. Chaque jour amuñu lu ñuy xalaat, chaque jour dañ naan yéen a fi nekk. Donc gis nañ réussite bi nga xamante ni oustaz def na ko, yal na ko Yàlla jàppale. Xale yi, discipline bi, macha Allah, xale yi maa xam teg na leen daal si yoon. Ñun daal am nañ satisfaction totale, wax dëgg Yàlla, réccu wuñ ñu ñëwee si daara Ousmane Boun Affan, di gërëm oustaz bu baax a baax. Contentement bu baax a baax a baax, te xam ne raw nañ tey seen morom yi nga xamante ni waroon nañ am li tàmmuñu ko. Tey xëy na mokkal alxuraan, wax nañ ko léegi, ñu mag ñoo ko doon def, mais tey boo xoolee âge bi ñu am, ñun la kii mokkal na alxuraan naa si ba Baqara. Donc loolu satisfaction totale la, te ñu ngi ñaanal oustaz lépp lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla motali yéeneem ci xale yi, waaye Yàlla may ko li nga xamante ni yëfu boppam la ba mu saawaan baawaan ñëpp jariñu si, incha Allah, si barke alxuraan al karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Aleykum wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mouhamed Dione, di secrétaire général mbooloo mi di association Serigne Daara yi aju ci commune Mbao. Association moom daa mënta ñàkk ci mbootaay boo gis, ndax tamit organisation daa baax ci lu mën a gis, rawatina nag ci jàng ak jàngale. Jàng ak jàngale nag, yaakaar na li ci jiitu mooy jàng alxuraanu karim, te mooy jàng sa diine. Ñoom diine jooju daa organisé wu. Alxuraan jàngal ñu tamit ne dañoo war a organiser wu nosu suñuy mbir, surtout nag réew mi ni mu tëddee, nga xam ne dafa bari ay interlocuteurs yoo xam ne moo fi amee, ngir nag kenn ku ci nekk li nga xam ne mooy sa droit ak sa àq ak sa yelleef nga mën koo jot na mu waree. La jaadu mooy ngeen doon benn, bu ko defee ngeen am benn mandarga boo xam ne moom moo leen di ràññeet la yéen ñëpp, ndax li fi nekk ci ay daara ci biir réew mi bari na. Commune boo dugg rek da nga fay fekk ay daara yu baree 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 bare, tey mënoo wax ak ku nekk. Bu ko defee li wolof di yëpp tamit ne mbooloo mooy doole. Bu ko defee ñu booloo doon benn say, di yëkkateendoo, di tegandoo, di laaxewante biir. Képp koo xam ne tamit gis nañ ci sa daara loo xam ne yellut, say naataango ñoo ñëw ci yow, yedd la, waxtaan ak yow, orienté waat la, teg la ci yoon.
Fu ñu gis tamit loo xam ne teraanga lu yaatu la, lu rafet la, ñu dem jëli ko ci kooka, ñëw indi ko ci ñun, comme li nga xam ne moo ñu fi indi tey. Ndax li ñu fi tey ci daara Cheikh Mouhamed, macha Allah, tey gis nañ fi organisation, gis nañ fi njàng alxuraan bu rafet, macha Allah. Yéen tamit yéen si ay seede ngeen ci loolu. Lu mel nii nag lañ bëgg tey. Benn tournée bu rëy rëy lañ def tey, wër daara yi. Objectif yi nag ñaar rek la, mooy ndokkale, félicité si ki nga xam ne mooy suñu mbokk bi nga xam ne moo organisé, waaye tamit xoolaale toogaay bi nga xam ne moom la toog ci toogaay am ca daara ji, ndax rafet na, njàng mi jaar na yoon, organisation yi baax na. Ku ci nekk rek bu ñu sa demee rek, la ñu war sa diggante ak yow def nañ ko yow, mooy waxtaan nañ ak yow, xool nañ li nga xam ne mooy appréciation ñu def ko, li nga xam ne moom la war a jubante, bu ñu weetee ak yow dinañ la ko loolu. Ala kulli xaal, loolu bokk na ci yitte yi nga xam ne organisation bi am na ko, surtout association bi. Loolu yëg-yëg bu kawe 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 lañ ci am, ndax xam naa ne waajur bu fëgg tey ci ñi nga xam ne ñoo jur doom yooyu, yëg-yëg bu raw bu raw boobu lay am, ndax loolu mooy objectifu daara ala kulli xaal, fexe ba njaboot gi nga xam ne ginnaaw bi ñu yaakaaree Yàlla, wóolu ko, yaakaar ci daara ji, wóolu ci borom daara ji, yëkkati seen njaboot jox leen. Objectif principal bi mooy xale bi jàng, yaru. Jàng boobu nag lañ ca gën a seetu mooy xale bi maîtriser le Coran, mémoriser tout le Coran. Te alhamdulilah rabbil alamin, Cheikh Mouhamed Yàlla defal na ko tawfiq boobu noonu. Tey am na ñetti kàng yoo xam ne mokkal nañ alquran karim. Waaye ñu wax ne rek mokkal gii rek mooy buntu bi, maanaam day soog a soobu ci buntu bi. La des mooy waajur bi bàyyi xel ne comme ni muy patienté ba xale bi mokkalee, noonu la war a patienté ba li nga xam ne mooy ajoo ci yeneen xam-xam yi man cee tegewaat, bu mu doon nit koo xam ne day yemb buñ ko wàccee ci biir société sénégalaise bi, mën a jëriñ boppam, jëriñ ay mbokkam, waaye jëriñ li nga xam ne mooy nation bi nga xam ne ci lay yeewu. Loolu ala kulli xaal mbégte la bu rëy rëy ci ñun daal, ala kulli xaal. Total kay, total, macha Allah, total, total. Ndax ku nekk xam na ne mokkal loo ab dongo alquranul karim, loolu du liggéeyu benn fan, du liggéey ñaari, ay liggéeyu at la. Te waa ji enduré na lu doy doy waar ci biir daara ji. Da nga yëg ne daara moom la fa nekk ci ay manquement dafa bari. Nekkin ba day xaw a des, lekkin ba day xaw a des, moyens yi day des, nga toggoo ay jafe-jafe yu méttee méttee ba Yàlla dimbale la nga am ñett ñu mokkal. Kenn rek moom ndam lu rëy rëy la, waxtu mën nga am ci ñett. Loolu ala kulli xaal li ñuy saluer la, li ñuy encourager la, li ñuy fësal suñu mbégte la ala kulli xaal, di ko feeñal ci suñu mbokk Mouhamed ala kulli xaal. Rawatina nag daara yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci association bi, ci suñu président moo di ci délégation bi nga xam ne moom lañ àndal. Vraiment boo nee bég nañ lool daal, bég nañ lool ci Cheikh Mouhamed, bég nañ lool lool lool. Yàlla donc moom lañ ko seedeel bi, bég nañ lool ci moom ala kulli xaal. Ndax daara moom résultat, liggéey moom boo liggéey rek am résultat, boo liggéeyul mënoo am résultat. Te wax dëgg fa Yàlla bég nañ lool ala kulli xaal. Jazakumullahu xayran.
يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لن نغرقا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لن نغرقا، ولتجمعي حول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maa ngi tudd Mouhamed Niang, di jàngale ko da alquran fii ci Kër Mbaye Fall Cité Poste, wala boo Kër Mbaye Fall Extension, bokk ci association bu ñuy wax Jamiyatu Muallimil Quran bi Mbaaw. Kii ma feggoog sama wàllu ndeyjoor muy secrétaire général imam Mouhamed John, kii mooy président parent d'élèves yëpp daara Seydina Ousmane Bokha Fann, kii mooy président parent d'élèves yi. Di sant Yàlla bu baax ci xéewal gi nga xam ne defal nañu ko, ndax Yàlla borom subhanahu wa taala lam wax du dañ. Ñi nga xam ne ñooy yore téere Yàlla bi di ko taxawee ci kaw suuf, du ñu jàq te du ñu am lu ñu tiit, te ëllëg fayu borom ak leen di xaar. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole teel boppam. Ñii nag suñuy ñooñu jiitu ci yëf yi, ñun dañoo topp seeni tànk rek, di xool fu ñuy teg seen tànk ñu teg fa seen tànk. Seen ak mbaax ak seen ak woyof moo tax muy jotal kàddu yooyu rek, waaye ñun ay dañuy doog a door. Te incha Allahu rabbi, ni mu ko waxee, bëgguñu mukk ñuy gis luy tilimal daara ci ñun. Lépp luy taaru daara rek ak taaru alquran bëgg nañ di ko fesal fu ñu toll. Incha Allahu rabbi ca danañ ko jéem. Waaw, alhamdulilah, di ko sant Yàlla, ndax liggéey nit liggéey na ba xëy sàngoo suuf amul résultat. Kon nag ñun 2017 lañ door a liggéey bi, Yàlla may ñu ñett ndongo ñu mokkal, ñeent daara ji mu ngi ci ñeent sax. Daaw jéeg am na ku génnoon, ren alhamdulilah am na ñett. Kon dañ koy sant Yàlla. Bés bi nag xëy na oustaz moo organisé, mais bésu diine la, bésu lislaam la, bésu alquran la. Képp ku ñëw ci jotaay bi rek, jàpp naa ne da nga tànq ci yiw bi yóbbaale, te Yàlla na ko Yàlla def.
Ñii parents d'élèves yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yëpp, Yàlla Yàlla boole ñu def ñu ci markazu Alquranul Karim, dugal na ko ci suñu compte ba nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam danañ ko fa fekk. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci taxawaayu surtout association commune ci njiitu président Moaz Gueye ak sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal koñ bi. Ñoom it, macha Allah, tey ci suba 7 heures ba jamonoy wax ak nii ñu ngi ci kër gi, ci daara ji, jàpp ci liggéey bi. Di sant yaa Seyda bu baax, nga xam ne moom mooy sama bras droit ci daara ji. Oustaz de amul fenn fu muy wéeru wala fu muy sukkandiku ci Allahu rabbuna subhanahu wa taala, ndax Wolof ñi day wax ne képp koo wéeru da ngeen ànd yéen ñaar daanu te Yàlla dafay des. Kon nag kuy wéeru, wéeru ci Yàlla. Ba ma commencé ba fi ba fu ma Yàlla yemale, Yàlla rek laa yaakaar ci liggéey bi, incha Allahu rabbi. Kon nag yor xale métti na, waaye loolu lañu Yàlla nattoo. Dañ koy sant Yàlla bu baax. Kenn ku ne am na lu Yàlla nattoo, ndaxte yow mii boo yoree ñaari xar, ñaari xale sa kër rek, ñu yendoog yow suba ba ngoon, da ngay énervé. Ñun nag dañ ci yor lu mat presque ay 50 wala ay centaine, du la déranger, parce que loolu plaisir lay doon ci yow, ndax sa liggéey la, sa métier la, yaa ko opté. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax xadis bu am solo, mu ràngal ko jàngale ko Alquran benn étiquette bu ñu takkal: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Kon nag loolu du ay caaxaan. Yàlla nañu Yàlla boole ci xayrukum ji ci barke Alquranul Karim. Kontaan nañ bu baax, macha Allah, 100%. Di leen gërëm yéen tamit, DTS TV, Banlieue TV, di rafetlu seen taxawaay. Démb ba tey ñun ak yéen la ci liggéey bi. Kon tim yiw bi ñuy am fii, yéen tim ci ngeen bokk. Maanaam donte ci métier journaliste ngeen nekk, couvrir jotaayu Alquran, bul jàpp ne kenn da leen ci ëppale. Ci yiw bi ngeen bokk. Kon Yàlla leen Yàlla kàttanal yéen tim ci barke Alquran. Was xanaa di nuyu parents d'élèves yëpp, góor ak jigéen, bàyyiwuma kenn. Di nuyu samay waajur man ca dëkk ba, di imam Ibrahima Ñang. Di nuyu sama yaay mi ngi fii ci kër gi. Di nuyu samay soxna, di nuyu samay rakk ak samay jarbaat ñi may jàppale ci daara ji. Di nuyu président mi nga xam ne moo jiite parents d'élèves yëpp. Loolu daal lay tàggatoo, di am mbégte bu baax a baax, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
حسبك.